Mais malheureusement li ñu gis contraire bi la ci ñoom ñi ko doon wax, mooy dafa mujj nekk 99% ci wàllu vote, lépp Pastef lañ ko jox.
Touba de, yaakaar naa ne ñi gën a intelligent ci réew mi ci lañ bokk. Vote intelligent fii réew mi yegg ba nit ñi jàpp ne Macky Sall baaxul ci réew mi. Daa mel ni waa Touba ko njëkk a yëg. Moom nag daa dëkk Touba te bokkoon ci ñi ko yëgul. Réew na, xamadi na, mën naa fen te li muy buux nit ñi, te moom bu dutoon ak taalibe kenn du ko teg fañ koy teg, te ba pare amut ak taalibe, dem bay traité waa Touba de lu kenn xamut loo mën a jaar. Ndax lan? Da nga leen a woo ci nangam, fekkuñ la ci. Vote du force. Vote du force. Vote du force ba ngay sos ku taxawul nga wax. Gis nga, man dama ko waxoon fii bi ñu waxee, man xam nga Cheikh Omar Diagne, xam nga sama position ci sama diggante ak moom. Man bi nit ñi di taxaw fii, nëbbuma ko, dama taxaw lijjanti ko. Waaye dama waxoon ne Cheikh Omar Diagne dàq ko ci palais bi wala nangam nangam arrangé wul yoonu murit, engagé arrangé wul le régime actuel. Ñaar yooyu boo ci def, dooleel nga noonu. Au contraire, moom li mu foog boo ci def, yow yaa jéem a dooleel noonu sëñ boobu, parce que da nga ko may mu génn taxaw di woote, am ñeneen ak ñeneen làngu noonu du tuut ku mer ca lay dem garde waaje ci poste boobu. Loolu du dara, mën naa bañ a sax laalati feneen ak feneen ak feneen. Gaare ko, garde ko foofu mu tëju làmmiñam. Moo gën a amal njariñ yoon wi que après dàq ko mu génn di ko justifier yi lu tax wala nangam nangam, dañ maa complot, benn religieux sàngam mooma nangam, coow loolu doon am. Gis nga fii Pastef, Yàlla dañoo dimbale, daa noppale. Ñi gën a baax ci Sénégal fa lañ daje, ñi baax ci murid yi fa lañ daje, ñi baax ci tijaan yi fa lañ daje. Ñi baax ci ñi gën a baax laa wax, parce que lépp a baax ci murid yi, ñi gën a baax ci wet gu nekk, ci ñaseen yi, ci chrétiens yi, ci nangam ak nangam, ñëpp fa lañ daje. Fii gis nga ku fi taxaw wax sëñ Touba lu dul noonu, jarul bala la koy nit a wax. Ñi fi toog, man maa ngi nii, keneen ak keneen a ngi nii, kan moo d'accord ak Cheikh Omar Diagne ci loolu ba pare wax ko, joxoñ ko? Parce que ñun Yàlla force boobu la may Pastef. Pastef mooy Sénégal. Maanaam du ma wax sax seen le Sénégal en miniature, mu mel ni lu ndaw nangam nangam. Mooy parti boo xam ne dafa capitaliser mbooleem jom joo xam ne mi ngi nekkoon ci dammeel yeeg teeñ yi wala buur bu ba yeeg buur yi ñu nekk ci, waaye ci mbooleem ñi fi jaar doon incarné liñ doon xeex weesuwul jot suñu réew. Ñeneen ñi maanaam diine suñ borom rek ñor leen, waaye def ñu ay bon citoyen, parce que xubbul watan minal iman. Loolu ça son Pastef. Loolu nag Touba, comme ni ko Cheikh Bara di wax, koo xam ne da nga complexe di usurper ay diplôme, bañ na ko campagne, sa premier jour campagne, yow Cheikh Bara nga nekk di tontu. Man xam naa Cheikh Bara moom moo war a wàcc Boussa Modou Bousso Dieng jour campagne. Li ngay def yëpp, diplôme bi maa ngi ko amee ci benn, maanaam loolu mooy jour ubbite campagne moom Modou Bousso Dieng, loolu ci la ko def. Loolu dafa mën a convaincre kenn.
Première vidéo bi quoi di wax.
Premier enregistrement bi mu enregistré RT mooy diplôme bi, est-ce que wér na, ñee ko nangam nangam, ci la nekk, ci la koy justifié woo. Loolu nag bu amee, xam nga sëñ Touba dongaam yi dañoo ëpp ci foo xam ne moom la ko nit ñi di waxe. Daf leen a may am xel. Ku ab murit, dama koy wax bi gars yi di dàqee police dugg Touba ak yooyu, am ci ay kilifa yooyu ci amoon benn kii, ma ne leen yoonu murit li ko sos ginnaaw bi sëñ bi jàngee ci kër wooyu juróom ba matal xam-xam, ñu bàyyee ko daara ji ba mu jóge fi, ñu ëpp ay ñoom Cheikh Adama Gueye, ay maam Abdourahman Lo ak ñu mel noonu, sëñ ma bànji ak ñu bari ñu mel noonu. Ñooñu ngay wax ne xaj na ñoo xam ne ci jàng moo leen boole ak yooyu, mais en dehors de ñooñu, ñi toppoon dammeel yi ak teeñ yi, te ginnaaw ba tubaab bi reyee Lat Joor, fexe ba destituer ca Yaasin Joor Golo Gànna, jël doomi Lat Joor di Mbaaxaan, doomi ca Yaasin Joor Golo Gànna di Salmon Fall, Buuna doomi Alburi, Maysa Mbay Sall doomu Demba Waar, ak wuur woowu yëpp, maas googu yëpp, daf leen a yóbbu ci benn école bu ñuy wax école des otages.
Rebaptisé ko, tudde ko école des fils de chef. Jàngal leen. Ginnaaw bu mu leen jàngalee ba pare, yóbbu leen Tunisie. La ñuy wax lavage de cerveau. Ça veut pas dire que ñëpp la seen cerveau yi lavé wu boobu, mais loolu moo doon yitte woo, loolu moo doon yitte ji. Dañoo ñëw fi seen bàyyi sañcoon, ñu tas ko, def ko ay canton ak i province, ku nekk ñu teg la fenn. Mais biñ ñëwee, ñi toppoon seen wayjur yi, surtout li concerné Lat Joor, loolu laa gën a xam, ñooñu jombale nañ seen bopp wéy di ànd ak mbaaxaan. Ñi ëpp ci noonu boobu résistance bi fi génn muy sëñ Touba, ci lañ dem jokk.
D'accord.
Moo tax ma ne gone yooyu ay jamono ñu doon taxaw, ñuy jàkkaarloog policiers yi wala ñu leen di kar di dóor wala yooyu, dama ne leen ñii mooy surtout ñoo leen jur, ñooñu mënuñoo ñàkk jom. Ku xamul loolu nag, waajal ko, xam ne ay doomuy dammeel ak i teeñ ñoom lañ, ay sëti dammeel ak i teeñ, joma leen boole woon ak sëñ bi. Kon du ñàkk jom, du ñu fekkee dara lu ñëw ci réew mi ñu ciy wane ak ñàkk jom. Moo tax bi ñu xoolee ba pënd ba wuri, gisaan nga màggalu ren gi lañ màggal, màggal gu gën a neex. Dégg nga lu sëñ Bass Abdou Khadre wax, ne ko wax ji moom mooy sëñ Bamba, ku dongaam yi jox bopp rek, xamal ne jox na la bopp.
D'accord.
C'est ça. Léegi nag yow boo doonee sëtu sëñ bi di contre loolu, xam nga ñii lu leen mën a tax waa Touba dañ ci ñoom mooy li ñu wane woon askan wi, muy jom ji ñu won askan wi, wala li ñu digg ñu bañ ko mottali. Bu boobaa kenn du leen ko wax. Gis nga ni ñu defoon ba dëgg teel a dëddu Macky Sall. Ousmane Sonko amul lu mu jox nit ñi, au contraire nit ñee koy jox. Lenn képp la mën a am lu mu leen jox nit ñi mooy ay valeur. Valeur yooyu bu demee ba yoratu ko, nit ñee koy njëkk a baax.
D'accord.
Xam nga waa Touba demuñ di topp nit ndax xaalis. Xam nga bari na foo xam ne da nga leen gis xaalis, mais waa Touba li ngay xam mooy du la fa ëpp laax ci nit ñi topp, donte ne yoruñu nag laa wax de. Jom mooy tax ñu ànd ak nit, ay valeur ñooy tax ñu ànd ak nit. Parce que bu fekkoon xaalis ay tax ñu ànd ak yow, Macky Sall yoroon na xaalis, nangu na koo joxe. Lu tax mënul ci goney Touba yi lu bari?
Pourtant dugal na fa xaalis nag.
Non, non, c'est profond li may wax nii. Maanaam ni nga ko bëgg a waxee sax, mënoo ko nee waxee. Mais Modou Bousso Dieng, xam nga dafa am homme politique yi lu ñu war a njëkk a jàng mooy culture sénégalais, philosophie moralu sénégalais, surtout ñi ci doon wolof, gëstu philosophie moralu wolof, c'est très important. Wolof li mu gën a bañ nga doon doomam pare ñàkk jom. Xam nga wolof mooy yar nit naan xanaa xooloo ci sa diw, ci doomi diw sàngam, nangam ak nangam. Xam nga wolof du yëkkati boppam. Xanaa gisoo ci doomu diw sàngam, melal ni doomu diw, royal diw, royal diw nangam, te fekk na amaana sax moo la gën a baax yi nangam. Doo dégg wolof di wax ci doomam dara wala muy wax ci baayam dara. Foo déggee ñuy nettali ba ne menn mag ne ma rek, xamal ne ki la koy wax baayam a ko wax wala maamam a ko wax. Moo tax yooyu boo nekkee ci société yu mel noonu ba pare, yow li jàngi nga leneen ak leneen ak leneen, mais li nga gën a umpale mooy société bi nga nekk, da ngay am problème.
D'accord. Pourtant c'est un docteur, ah, nee na yor na doctorat am, yor na lépp.
Tey dama lay nettali, dafa am sama benn baay bopp, ñoo daje ci ngénteel sëñ Arona Coumba Ndoffène Diouf, da doon tudd doomam, maam Cheikh Ibra Fall la ko tuddee. Mu ngi ko am ak doomu sëñ Abou Baraka, soxnaam si, yaakaar naa maam Faati la tudd ak yooyu. Ma daje fa ak sama mag ñu bari daal ñoo xam ne ay ñu doon ànd ak Cheikh Anta Diop ak yooyu. Ndeysaan ñoom ñëpp ñu may yëkkawaliku, ñi jël ak man photo ak yooyu. Mais dafa am ku ne ma, te loolu xaw ma ko woon ci man, mu ne ma Cheikh Anta daf leen mas ne jamono dana yegg fenn, sàkket wi dox diggante ñi jàngi ba ñëw ak ñi ñu naan jànguñu, sàkket woowu ñiñ naan jànguñ danañ yéeg ci kaw sàkket wi joxar bi ñiy taxaw di jaay njàng mu rëy. Mu ne ma yow loolu nga may fàttali, maanaam rêve bi Cheikh Anta doon wax, gisuma ko ci kenn, ci yow laa ko. Xam nga yéen a jooju kawe na, xam naa ne doonuma ci dara parce que bari na ñu ma gën a taxaw, mais loolu c'est très fort. Beneen bi mooy ma gis geneen góor keroog ci, parce que dama toppoon ci caravane bi ba mu yàgg, ma dugg war bëgg a tuur ndox. Bi ma kiyee pare, ndekete góor gi man rek lay seetaan daanaka. Ma génn, mu wan ma tableau bi. Tableau bi ci laa ne ko ndax mën naa ko.
Avec vous, le rêve de grand espoir est permis.
Voilà, ndax mën naa koo scanner? Mu wax ma, ma scanner ko. Muy la bu ko kii mënee jël, parce que lu am solo la. Maanaam lii nag ci Sonko la ko wax, mu ne avec vous le rêve du grand soir est permis. Mu ne ñoom dañ daan veiller ay guddi, maanaam bi ñu demee ba mënaluñu Senghor dara, maanaam dañ daan toog ay guddi di xalaat, di rêver Sénégal bu yeggee fii, dem ba nit ñi di nangam ak nangam. Mais par ma voix ci la jaar. Loolu ma wax ko Sonko man, moo tax am naa ñaari yóbbante, yii ci màggat ñi la, yii ci gone yu ndaw yi.
Bu dee ku ma kii, parce que loolu dafa jëm ci Sonko. Damaa bëgg ni artistes yi daan def, que ça soit muy Kumba Gawlo, Youssou Ndour, ñooñu daan def arbre de Noël, dem dajeek bu ñu defee soirée wala nangam, dem dajeek xale yi. Benn samedi wala benn dimanche wala nangam ci nangam. Loolu damay xaar.